Aliou Ba Makhtar, jaajëf Ibrahima, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di béggee ñi nga xam ne ñooy déglu RFM yëpp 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 ci seen journal des faits divers xalaas baan. Maa ngi lay ziar lu bari.
Maa ngi lay bëgg sama waa ji, di la ziar bu baax, di la ziar, di ziar Mouhamed Ndiaye borom Ngaabu, borom Petite Côte bi, di ziar mère Njaxat, xaritu Aba, doomu nu mu doon yaayu Aba.
Sama yaay jooju.
Waaw, di yaay waa xalaas.
Meeru Thiès.
Waaw, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ñaanal waa réew mi yëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Waaw, tabaski gi ne ko gars yi jëlee ndànk te ñëpp am jàmm, am lu ñu tabaskee.
Benn fan la.
Waaw, benn fan la. Waaw, di ñaan tamit mu taw. Di ñaanal baykat yi, di ñaanal sàmm gi. Waaw, di ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew yi, di leen massawu, te xam naa ni kar kar ga ca bitim réew, ñoom xam naa ni sonn nañ lool, waaye tamit.
Kar gi tamit baan am na fii di.
Waaw, dama ni mais waaye nañ sant yàlla rek.
Njaay mu ngi xëy suba ba tey, bu mu xëyee mu ngi wuyu.
Waaw, Njaay wala man mi wala yow mi wala waa bitim réew, kenn deful ci yàlla lu tax ñu lay kar kare di la laaj.
Dëgg la de.
Soo bokkee ci ñi ñuy laaj, da ngay sant suñu borom.
Dëgg la de.
Soo bokkee tamit ci ñiy laaj, santal suñu borom. Waaye su la yàlla defee ñu lay laaj, santal yàlla te joxe li nga yor ci kaw mu mën a ne. Su mënee ne. Waaw, ku bokk ci ñi ñuy laaj rek, santal bu baax a baax, da nga kay joxe.
Kon baan yéen ñi ñuy laaj ak ñun ñuy laaj, ku ci nekk war nga sant yàlla.
Ku nekk war ngaa sant.
Alhamdulilah.
Ndaxte dañ koo tal bay laaj.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Soo ko tal, waaw.
Matar Seck bu Mboro. Yàlla na yàlla yokk leeram. Nee na kii ñëw ci yow di la di soxla, yéene na la ñett bi muy ñëw. Yàlla naa ko fa fekk. Su ma ko fekkee, yàlla naa ko fekk mu wér. Su ma ko fekkee fekk ko mu wér, la ma fay wuti yàlla naa ko fa fekk.
Amiin waay.
Ñett yooyu la lay ñaanal soog a ñëw. Donc moo tax na ñëpp di sant yàlla. Waaye nag oustaz Iran Ndaw nee na laaj bu bari baaxul. Mais léeg-léeg nga dégg jigéen ju naan dama am faru rab, ñooy seen rabu bopp. Góor gi nga xam tey laaj ko tey doo ko gis suba. Bu baa yaa ko dàq.
Wallaay yaa ko dàq de.
Waaw, mi ngi noonu. Dañu bàyyi laaj bi rek.
Dëgg la de.
Nee na ñooy seen rabu bopp parce que ñoo lay xam tey. Laaj la suba.
Koo laaj Koo laaj yaa ko dàq.
Ginnaaw suba du ñu ñëw.
Xanaa gel yi ngay wax.
Waaw, ñoom lay wax kay. Nee na déggoo mu ne xale yu jigéen dañ naan dama am faru rab. Ñooy seen rabu bopp.
Ku ci sa gel laaj, yaakaar ne yow dong la laaj, nax nga sa bopp de.
Laaj na kenn, waaw, loolu.
Laaj na Aliou Ba, laaj na.
Non, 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 ban am na ñoo xam ni yow rek la ñuy laaj.
Wóor na la? Est-ce que wóor na la?
Ma ne am na ñoo xam ne ay exception yoo xam Yow rek la ñuy laaj.
Est-ce que wóor na la? Wóor na la, est-ce que?
Mais bul yàqal nit ñi seen xel yi naan ku sa gel laaj xamal Laaj na keneen ak keneen.
Ah sawaay, dama ni. Dama ni.
Non mais yow loolu du sa wax ku sa gel laaj xamal ni laaj na keneen ak keneen.
Dama ni. Du bul soo jàppee ni yow dong lay laaj, nax nga sa bopp.
Ah, mais
Gis nga Aba, gis nga xale bu jigéen nga nar a def ci moom 200 000 ci tabaski gi wala 300 000, takk ko. Te genre gi ñiy jox di xale yi jigéen ñi 300 000 ak 400 000, ku ci dem seeti ko, soo demee seeti yaayam yërëm ko.
Ak naan ko jàllal ca nu mu tëddee.
Waaw.
Kii ba fa ñuy jaay cheveux naturel.
Waaw.
Fi ngay wax.
Waaw.
Dama jël la la neex te Lamfal cosmétique.
Lamfal cosmétique boo demee fekk fa waaja dina la jox.
Dama jël la neex.
Waaw.
Da ngeen di bàyyi yooyu.
Xaadim Diop.
Te koo ci dem fekk ca rakkam bu jigéen léttuwul. Ah, xëy na ndax rakkam bu jigéen tamit am na ko muy laaj.
Ah mais ban tamit fi ñu toll nii yëpp mënoo koo gérer de.
Leen laa la bëgg a xamal de, xale yu góor yi, ku lekk avance su Gaston Mbengue di nga bëre de.
Non, Gaston bàyyi na bëre.
Waaw, avance Aziz Ndiaye wala rakk ja.
Ñoom bàyyi.
Ñoom bàyyi, ku lekk seen avance di nga bëre.
Xale yi ndax dañoo bañ a ah. Yow tamit nekkee ci làmb ji ba noppi naan doo bëri, loolu mënul nekk di.
Dama lay wax Moo noom fii ku fi lekk xaalisu jàmbur di nga ko fay après tabaski de.
Kaawute xale yi Kaawute la ñuy bañ, mais bañ ñu bëri de.
Ah.
Xale yi kay kaawute la ñuy bañ.
Bu la waxi kaaw.
Waaw, nañ waa
Waaw ka waaw.
Dañuy bañ kaaw ci réew mi.
En tout cas daal nañ ko xamee noonu rek.
Ban nañ dem Mali.
Dañuy bañ kaaw, bul waxati waxu kaaw.
Ah, xam ni xale yi ku leen kaawute la ñuy bañ.
Lambu ju OK Africa tëggee ci kaaw rek liy mujj. Ok.
Ok.
Kaw ma xam ne Ndiaye Nga gis sa doom muy liggéey di fayee ko 50 000 wala 100 000 francs, xam nga fa muy liggéeyee sax, nga gis ko jouru tabaski mu sol dallu 100 000, yére ba suñ ko calculer mat na 200 000, greffage ba mat na 400 000, mu taxaw ci seetu bi, li mu sol lépp 600 000 la, 700 000 francs.
Yeggale lu xew Mali.
Mu wóor la ni sa doom jii liggéeyul, gaayee ko ko jox.
Loolu am na lu ko njëkk.
Mooy lan?
Yow bul bàyyi ba ci jour fête bi nga soog a xool sa doom lan lay lijjanti.
Waaw.
Doom juy fay courant.
Waaw.
Bu dee da ngeen a luye muy fay luyaas bi.
Waaw.
Kooku da nga koy lijjanti avant fête bi di ñëw.
Voilà, déedéet.
Ok.
C'est que am na ci parents yoo xam ne ñuy buux seen doom yi, di leen fayloo courant, di leen joxeloo dépense, di leen faj. Non, da ngay ree ba tas.
Nañ dem Mali baan.
Lu xew Mali?
Ay lu ñu doon waxtaane fii démb, ñiy attaqué ay kër, di ay ak i gétt.
Yore arme.
Yore ay arme.
Ay Sénégalais ñoo jóge fii Sénégal, dem Mali di ko fa def.
Mën nañoo tooñ.
Ñu jàpp leen. Mat nañu cinq xawma six.
Ñii mën nañoo tooñ.
Fi mu nii, Sénégalais yi ne Mali ñooy wax nii ak président ba nga xam ne moo jiite Sénégalais yëpp ya ne Mali ak ki nga xam ne moom mooy conseiller am di Makhtar Diagne. Déglu Sénégalais yi ne Mali ak la fa xew.
Képp kuy sénégalais nekk ci dëkk bi, na nga def très attention, ndax suñu dëkk bi rax na léegi. Lu mustaam moo fi am, ay sénégalais yu ñu jàpp ñuy cambriolé di dajji bitigi jàmbur. Ñooñu ngeen di gis, juróomi sénégalais la ñu jàpp démb bitigu Golfa bi nekk bassin bi nekk Bulkaso Jëli Bugu ak ba nekk fële Moriba Bugu. Il paraît que dañ ko doon dajji, ñu jàpp leen bi ne Moriba Bugu. Waaw, jàpp nañ leen, am te kenn ku ñuy wër. Loolu mooy wane ne sénégalais yi léegi ñi ngi def fii ci dëkk bi loo xam ne kenn mësu ko xalaat. Voilà, mësuma ko dégg man, def naa 30 at ci dëkk bi, mësuma ko gis. Voilà, képp kuy génn nag, na nga def très attention, na nga génn ak sa carte consulaire. Waaye na nga génn ak sa carte consulaire, surtout heure bii nga xam ne ciblé nañu quand même, ciblé nañu sénégalais yi, parce que génn guddi bii ngeen di def nii, yéen tailleur yi surtout ngeen di liggéey guddi, ku ci liggéey na nga def très attention, am na heure yoo xam ne bul ko di génn. Te sénégalais yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ci dëkk bi aussi tamit, ngeen leen di gis, gis leen ñeen ñu yore métier, gis leen ñu yore dara, na ngeen def très attention ci ñoom. Voilà, ndax dëkk bi rax na rax boo xam ne bii.
Kuy sénégalais tey rek, lii boo ko gisee rek di nga am lu la métti, di nga am lu la métti, ndax sénégalais moom xamee nañ ko lu nekk ba mu des sàcc. Waaw, xamee lañ ñu lu nekk, tur bu nekk nag may nañ ñu ko ci dëkk bi fii, waaye ba mu des ay sàcc, vraiment loolu kenn mësu koo wax sénégalais. Donc mais nag foo gis lu baax rek, am na ci ñoo xam tamit ñu bon lañu. Voilà, ñii moom li ñu def nii moom vraiment ñaaw na lool lool lool, sénégalais yëpp a ngi koy ñaawlu vraiment.
Man la Sally Samb, président communauté sénégalaise bu Mali. Ni ñu fi ñëwee woon mooy respect total bu ñu waa réew mi jox. Waaye jamono jii ñu toll moom, lu ma dégg Mali dootuma bettati. Voilà, ndax xale yi mujjee jóg, yi mujjee jóg moom lu ne ñu ngi koy def. Ñi sàcc fii mu ne nii ñu ngi ci 12e arrondissement ñu téye. Dem naa fa, xëy naa fa tey ki suba, fekk naa fa aussi major bu ambassade Sénégal, major Seck. Voilà, bi mu génnee confirmé ne ma ils sont tous sénégalais. Waaye ki nga xam ne kii moom la ñu dajji bitigam muy Golfa. Golfa moom, képp kuy jaay bassin fii ci dëkk bi wala ngay jënd bassin di ñëw fii, boo ko nee Golfa rek xam na ko. Ak Moriba Bougou, benn petit village bu nekk à côté de Bamako. Voilà, ñoom foofu lañ leen jàppee sax ci Moriba Bougou, foofu lañ dem 4 heures du matin dajji bitig bi. Maa ngi gis ñu ne ay 10 millions lañ fa jëlee ak ay bassin yu bëree bëree bëri. Jàpp nañ leen ci loo xam ne lii daal luñ leen jiiñ kenn mënu koo weddi. Vraiment rafetlu wuñ ko ñun sénégalais yi ne Mali, rafetlu wuñ ko. Respect bi ñu joxoon bu njëkk ak léegi du benn. Bu njëkk sénégalais bu ñu ko gisee dañu koy bëgg a farwan. Léegi li ñuy wax mooy sénégalais côté Laban. Sénégalais côté Laban nag ci bambara mooy ab sénégalais daal ay mbiram wóorut, maanaam ci gàttal daal. Te loolu wax jooju yàggut, bi mu fi ñëwee ñu koy wax yàggut. Ñu nekk nu ñu nekk fii Mali, wax dëgg Yàlla, mbir la moo xam ne mi du ay sàcc ñoo ko mën a dindi ci suñu digganteeg waa réew mi, ndax am nañ fi ay soxna jaxasoog ñoom. Parce que tamit nag Mali li problème yi fi ne rek doy na sëkk. Bu ñu demee ba sénégalais yi yónnee ay militaires ñu nekk ci nord bi di leen jàppale, am yeneen sénégalais yoo xam ni waxuma la jàppale, ñëw ba fii def ay bande di sàcc, mu leer la ne ab sàcc moom bu jekkoon ni da koy rey. Voilà, donc loolu daal rafetlu wuñ ko vraiment. Fii Mali toll daal soxla nañ fi leneen lu dul ay sénégalais yu ñëw fii di cambriolé vraiment.
Waaw, information bi nga may laaj ndax wér naa wérut, wér na. Président communauté sénégalaise, man maay premier conseiller am. Bis bu ngeen déggee ne rey nañ fii sénégalais, lakk leen, bu mu leen bett, ndax ku ñu fi jàpp moom nañ da lay taal moom. Loolu moom na leer, fii amuñu négocier ci loolu. Képp ku ñu fi jàpp, ñooñu dañoo am sens sax. Wóor na Yàlla ay nit ñu bare ci am li ñu doon mbooloo, bu doon kenn wala ñaar lakk nañ leen. Mais li ma la mën a xamal mooy billaahi bu ñu fi gis muy sàcc ñu la rey, suñu yoon nekku ci, duñ ci wax, duñ ci dugg. Waaye li ma la mën a xamal mooy ñun def nañ fi, président bi wax na ko, nee na def na fi 30 ans, man def naa fi 32 ans, bientôt 33 ans. Man mii di wax ak yéen, kenn musuma convoqué police ni gendarmerie. Kon ñun lu fi mën di xew ci Sénégal bi fi ñëw def ñaawteef it, ñun dañoo libre, dañuy génn ñun, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sénégalais boo xam ne ñëw nga fii di def loo xamante ne bii naka su dul noonu la, ñun suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci, duñ ci dugg, duñ ci ñaan, duñ ci dem fenn. Ndax nag ñun liggéey ñu fenn te loolu la ñu xamee, loolu la ñu war a xamee, relation ñu fi am bari na te dëgër na, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñun am na loo xam ne ñun dañ koo jombale suñu bopp ba ci fii. Niroowut ak Sénégal, fii moom ku fi sàcc buñ la jàppee dañ lay rey, lakk la ci tàng-tàng bi. Kon nag lii lu wér la te ñaaw téef la goo xam ne mi ngi fi soog a am. 87 laa fi ñëw, waaye maa ngi soog a gis lu mel nii.
Am ngeen fulla de.
Ah,
Ñii ñaar wax de boo leen Ay responsable yu mag a mag a mag ñoo wax nii.
Doy na war de. Samb moo leen jiite. Keneen ki Makhtar Diagne la, conseiller am la. Kenn ku ci nekk def nga fa lu ëpp 30 ans. Nee nañ gàccaa ngi leen di rey jamono.
Lay am nañ gàcce.
Xam nga, boo yoree ak njaboot, am nga droit di leen defar. Mais Afrique, africain ci boppam, de manière, waxuma ñëpp nag, mais moo bari ñu sikk. Ni ngay jooyee doomu Sénégal yu dem Mali di fa def loo xam ne day rusloo sénégalais ya fa nekk. Chaque jour nga dégg ci réew mi beneen étranger bu dëkk Afrique def fii ci Sénégal lu ne weng. Bu dul ci traficu kii, ña nga kon ci njaayum drogue mi. Bu dul ci njaayum drogue mi, ña nga ca charlatanisme gi. Bu dul, c'est-à-dire problème bi mooy réew moo dem am na beneen doomu Afrique bu fa jox buy def naka sudul noonu.
Waaw, loolu am na.
C'est-à-dire bu ñu jàpp ne ñoom sénégalais yi ñoom ñoo bon le, déedéet. Déedéet. Chaque jour nga dégg fii kuñ ne dañ koo jàpp, buñ la waxee aw turam da nga xam ne dëkkul ci réew mi.
Njaay.
Voilà.
Bokkuma ci, du man moo ko gën.
Moo tax man la ku ne sañ ngaa defar sax njaboot. Te gis nga li lay jig Sénégal gii, jigu la Mali de. Dañ lay dóor baa ñu dóor la.
Sénégal ñoo bari yërmande, waaw kay.
Dañ lay dóor baa ñu dóor la. Fa laa mën a yem nag.
Rek mbaa ñu duma la. Dañ lay dóor mbaa ñu duma la.
Dañ lay dóor baa ñu duma la.
Maa la wax loolu.
Fa laa mën a yem nag.
Waaw.
Tey la dóor la ba ngay bëgg a dee. Baa ñu duma la ci ay bagages.
ba dootoo mën dara.
Ba dootoo mën dara.
Wallaahi.
Tàpp.
De lu nekk nga ca. Lu nekk nga
seen yëf rek.
Waaw.
Yow bambara xar ka fuuf.
Seen yëf rek.
Nañu doylu rek.
Waaye ñooñu, est-ce que demuñu woon opération tabaski? Jëli wuti ay jasneer pour indi ko fii ci dëkk bi jaay ko.
Noonu la ñuy defee opération tabaski.
Léegi ñu opéré leen de.
Ah, gars yi ni ñuy cambriolé yi fii, xam naa dañoo yaakaar ne ah Sénégal dañoo ngi fay cambriolé de, ginnaaw du mujj fenn, nañ dem Mali.
Ban.
Ah, opération tabaski lañ defi woon.
Bu dakkul leen léegi ñu mel ne ku leen deful dara.
Ah, doy na waar de. Kii Fan yi xam naa yéen a ngi jot benn vidéo, benn waay boo xam ne dafa arrêté benn oto, xaw ma taxi la xaw ma, dugg ci pour mu yóbbu ko.
En tout cas.
Waaye fa mu mujjee ak moom neexul de.
Fa kan mujjee kan?
Client bi.
Fi mujjee taximan bi.
Waaw.
Neexul.
Déglul.
Man de dama liggéey woon Dakar, wàcc samedi le 3 août, di jël oto pour dem Pout. Ma fekk fa benn oto muy woote, mu ne benn place des. Mu ne ma ne ko Pout laa jëm, mu ne ma mu ne Thiès la jëm, ma ne ko Pout laa jëm, mu ne ma Pout 2000 la, ma ne ko 1500 laa yor. Waaw, mu ne ma duggal. Ba mu duggee nag, man maay quatrième personne bi dugg. Léegi si laa dugg nag, ñëw ba côté buntu Pikine, mu ne ma damay siroté bunt bi, damay bañ sa téléphone bi nga, boobu maa yor sama téléphone, damay bañ sa téléphone bi nga yor ñi lii ko, ñi këf ko. Ba ñëwee ba Petit Mbao mu tourné, ma ne ko lii nag, mu ne ma soo gis damay tourné ndax affaire dafa am embouteillage fi ñuy defar pont bi, mooy ginnaaw Kër Mbay Fall. Waaw, ba mu jaaree Petit Mbao nag, ba mu ñëwee ba côté garage malien bi, si la ki nekkoon si kanam dóor ma arrêt. Ba ma dóoree arrêt nag, ñaar ñi si des ñi accompagné ma génnee paaka. Ba ñu génnee paaka nag, si lañ ma xotti fii, xotti ma fii, xotti ma fii aussi, dóor ma si ginnaaw. Si ginnaaw lañ ma dóor, dóor ma si ginnaaw ba mu dagg. Waaw, ba ñu ma dóor si ginnaaw ba mu dagg nag, si la ñu nangu sama xaalis 78 300 yi ma yoroon, daanaka 70 000, ak sama téléphone Spark 2 Techno ak sama benn Nokia simple. Léegi ba ñu jëlee Nokia simple bi ak sac bi aussi, sac bi tamit mu ngi amoon sama carte d'identité si la nekk ak sama compte, sama benn carte Wave transfert si la nekk. Waaw, ba ñu ko jëlee, si lañ ma bëmax ma wadd. Ba ñu bëmax, avant ñu may bëmax ma wadd nag, dañoo bës sama bëti nii. Ba ma waddee, ba mu bëmaxee ma wadd si tali bi, toog naa lu mot ay 5 secondes gisuma. Ba ma gisul nag, si la oto bi dem. Léegi ba oto bi demee nag, si la dem. Waaw, may wax nag gars yi, kuy voyagé te na xool oto bu muy jël, ndax gars yi léegi agresseur ñi ngi yor seen oto bopp, ñoom ak chauffeur ñoo nekk complice, dañuy wut seen oto bopp di agressé nit ñi, di leen jël seen xaalis. Sama carte d'identité aussi mu ngi si biir, di wax ne ku ko gis, man maa ngi tudd Daouda Gueye, di si bàyyi ndoo xel waa Sénégal yëpp, ñu bàyyi si xel. Oto booy dugg, xoolal ba sa xel dal nga doog a dugg, ndax man dama ñëw rek yaa xam ci dugg si, ñi agressé ma, toj sama kanam, jël paaka dagg sama kanam, dóor ma, jël sama xaalis.
Mi ngi noonu, yéeme na de.
Man moom dafa jël.
Dafa jël taxi.
Mooy taxi bokkoo yi.
Waaw, doon ñibbi. Mooy taximan li ñuy wax chaque jour, taximan yi dañ leen a rax. Dañ leen a rax. Réew mi sax métier yëpp lañ rax. Métier yëpp, waaye métier yi nga xam ne dañ leen rax ba danger na ci, mooy métier am chauffeur ak taxi ak car ak yooyu. Waaw, dafa yéeme trop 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 trop.
Yéeme na trop.
Trop. Fi ni nii jël taxi sax, nit da ngay jël taxi sax, sa xel mi du dal.
Ki nga jël mën naa wóor lool, waaye sa xel mi du dal parce que ñiy gàmmoog ñiy raas dem dañoo niroo.
Moo tax période tabaski gi.
Waaw.
Damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi dem marché def ay say ay jënd say bagage ak yooyu, bul di doxantoo xaalis. Néew ma nag nañ ko dugal fenn, parce que du ma waxal ñoo xamante ne ci, mais nu ñu mën a def daal ba am fu ñu denc seen xaalis te du ñu doxantoo ak moom.
Moo gën.
Moo gën.
Soo eggee fay.
Ndax nit ñi am na ci ay saay-saay yoo xamante ne ji bu ñu la ne bu ñu la xoolee danañ xam ndax yow xaalis a ngi ci yow am déet. Am na nuñ lay def, luñ la laaj dañ nga la koy jox. Système bii nga dégg nii tey ne taxi bokkoo ñëw gaare nit dugg ca nga dem ak moom fenn agressé ko dépouiller ko dem, waa ji lañ ko def, mais dinañ ko defaat ñeneen. Du ma ne nañu moytu taxi bokkoo yi parce que ñëpp tolloowuñ doole. Mais bëgg nguur wala bëgg lu yomb bu mu la dugal ci taxi bokko, parce que xamoo ko koy dawal, xamoo ña ngi fay fekk, xamoo kan ak kan.
Waa Njaay, su jëlee xaalis bi dugal ko foofee nga wax.
Waaw.
Dem marché HLM jënd. Su paree dina gàddu yu mbuusam jëlaat taxi.
Waaw, mais Déedéet, nit ñi xaalis la ñu gën a soxla ci
yooyu fu mu koy dugal bagage yi?
Xaalis lañ gën a soxla.
marchandise.
Ah, greffage yi seer na de.
Waaw, mais xam nga loo Greffage boo ko jëndee doo ko lekk, da nga koy jaayewaat.
Mais xaalis lañ gën a soxla.
Waaw.
Mais fa nga koy jaayee mën nañ la faa jàpp.
Yooyu yëpp dafa yéex sax.
Par contre xaalis nag moom munoo fekk waaye ci boutique bi nga ne ko 10 000 bi maa ko moomoon. Yooyu moo gën a ko compliqué. Mais bu ñuy doxantoo xaalis, c'est-à-dire réew yi développé na de manière développé na développement boo xamante ne ji gaa ñu doxantoo tuñu ak xaalis.
Jaajëf. Di ziar ñi nga xam ne ay spécial la si lañu ci defar muusal gi nga boy ñi kii nii.
Ci lan?
Defar muusal.
Ah, ñi muusal.
Dafa am ñoo xam ne ñoo ay ci muusal ak ñoo xam nga. Nga njaay mi yàgg naa dem ca cinq maamam yee ca ca kii ba di wéree Seel.
Tey daal tey su ma toogee fee ca place animation ba.
Non, man ba may nekk xale tabaski loolu laa ci doon xëccoo.
Seel yi.
Déedéet.
La.
Tey laa julli tey, man tey laa julli, tey laa yeewu fee wax na may jullee yëpp ci sama animation man tey. Wax boo reyee fees geek yëpp partie par partie la na ca xar mi yëpp tey.
Njaay, lu ci sunu yoon.
Waaw, ayca ayca ayca, nañ dem fee ci Waaye def sa bopp.
Njaay kii ci kaar bi la dugg. Drogué ñamu dendal. Jël seeni bagage dem.
Ndeysaan.
Du man daal Sénégal toj na quoi.
Sénégal kay
Ci kaar bi la dugg.
Drogué ñamu dendal.
Ñu bon ñi.
Jël seeni bagage dem.
Dem.
Jox ñu.
Déglu.
Bon, benn oto bu doon dem Fuuta la, oral Fuuta. Am benn waa yoo xam ne dafa bokk ak ñun oto dugg si biir. Ñi dem ci bus bi ba côté Kébémer, waa ji jënd fa boisson, am jox gaay kaasi AZT, am ay quelques nit yoo xam ne dafa dend woon ak ñoom, jox leen boisson bi ñu naan ko. Bi ñu naanee boisson bi nag ci la gaay yi commencé nelaw. Te mun naa ne ñaari rangée banc yi ñëpp ñë fa nekkoon ñëpp dañoo nelaw. Waa ji làmb seen poche, ubbi seen saak yu ñu wekkoo woon, jël la ca nekkoon lépp, portable ak xaalis ak tout ça. Donc bi ñu wàccee di reer ñun, bi ñu wàccee reer noonu ci la gars yi ñëw, ñoom ñu bàyyi leen ci biir ñuy nelaw. Waa ji moom fa la jaaree wàcc ci Kébémer da tàggali ko ak ñun. Donc ñu yee nit ñi ci mel nii, lu ngeen ci mën ngeen jàpp si nit ñi, nañ yeewu dugg ci oto ñuy nit jënd ay banaan ak yooyu yëpp, mën nañ jël pikiir am luñ ci def jox la nga naan nga lekk ko, mën nañ jël boisson am luñ ci dugal jox la nga naan ko nga tàggali ko ak sa sago. Donc nañ éviter yu mel noonu. Nit ñi daal ñu ngi ñaan éviter yu mel noonu, waaw, parce que dara wóorutul. Adduna bi léegi dafa doy waar. Nit da ngay ñaaw njot, nit da ngay ñaaw njot, dégg nga. Xam nga ku dugg lu def loolu, jënd ñaari butéel boisson yi mag jox gars yi azati, kenn ku ne jox la ne la am naanal nga naan tàggali ko sa sago. Donc dafa ñaaw, nit ñi nañ yeewu.
Mais nag Ndiaye, nit ñi war nañoo ñaaw njort nag quoi.
Ah ba
Ndiaye, ana yow, ana man nga dugg ci oto xeli sa boisson ma naan. Ah mais non, mais quand même.
Sans commentaire ba ngeen faux gendarme bi jàll.
Ayca.
Nañ ko ci teg.
Nan dem.
Dafa ñëw fekk sama marak mu ngi liggéey fale ci Almadi. Mu ne kooku dafa soxla ay élément, dafa ubbi benn auberge, léegi day soxla ay liggéeykat. Léegi kooku noonu jox ko sama numéro, ñu woo ma, mu ne ma ñu daje ci agence Tigo bi. Ma ñëw ba foofu, woo ko, jëlul. Léegi ci guddi gi la ma bind benn message, mu ne ma ñu daje fale ci Maris, moom mu ngi foofu. Ma ne ko non, liggéey bi nan la tëddee? Mu ne non, il faut ma dem comme ça pour ma am confiance. Ma ne ko amul problème. Ma dem, ñu daje fale ci pharmacie plus, waaw, après juste rond-point bi quoi, pharmacie plus. Ñu prolongé wu tuuti, foofu la nekk. Ñu bugg a dugg, ma ne ko non, garaawul, comme que gis naa kër gi amul benn problème. Mu ne ma après moom papam xaw ma ancien ministre la woon. Léegi kooku mooy signé affaire yi quoi. Mu ne Ma uti benn certificat de travail. Le certificat de travail, police centrale nga koy am. Ma ne ko fu mu nekk nii aw ma temps loolu quoi, parce que maay liggéey feneen. Léegi il faut ma bàyyi foofu, ma soog a taxaw affaire certificat de travail. Mu ne ko comme que moom homme de tenue la, léegi day jël charte loolu. Ma am nag xel ñaar, parce que ma ne ko, mu ne ma yor nga xaalis? Ma ne ko déedéet, yoruma. Léegi nag dafa mel ni dafa complot ak geneen, mu woo ñooñu ñëw. Mu ne ma ñii tamit loolu la ñuy kii quoi. Ñooñu yëkkati foofu ay dossier jox ko ko. Mu ne ma ah, weer bi kii la. Ma ne ko weer bi nan la tëddee? Mu ne ma dañuy fay 125 000 le mois, en plus ñu jox la 2000 francs mooy sa nourriture quoi, journalièrement. En plus ñoom ñoo lay loger. Ma ne ko am ba? Mu ne ma waaw. Après ñooñu noonu yëkkati seen dossier yi jox ko. Comme que mu ne ñaari élément la soxla, mu ne ma ah, fu mu nekk nii ñaari ñëw nañu. Léegi yow bu dee jox mu ne jekki, après ma jël ñooñu noonu. Ma ne ko amul problème, ma jokk ko. Mu ne ma comme que moom gendarme la, day liggante loolu rapidement ci police centrale. Après ma ñibbisi, bu ma ñibbisee mu wootewaat ma, mu ne ma na ma utaale ko yeneen ñaari élément. Ma jox ko sama benn numéro copain. Kooku nag mu ne ko jox naa ko xaalis. Léegi nag loolu noonu wóorul, parce que waa ji man wóoluwu ma ko. Léegi comme que jox naa ko ko, yow bul ko jox, nee ko rek yoroo xaalis. Kooku mu ne ko yorul xaalis. Mu ootewaat ma, mu ne ma non, kooku mu ne munul am certificat de travail, comme que munul am, yorul xaalis, munu ma ko jël. Mu ne ma na ma utaale ko keneen. Ma jox ko sama benn encore numéro copain. Kooku itamit ma wax ko la même chose. Kooku mu ne ko, mu ne ma, mu ootewaat ma, mu ne ma non, munu ma jël kooku itamit, parce que kooku itamit mu ne amul kii. Après ci boobaa ñu xam ni kii doorkat la. Après sama yeneen copain ootewaat sama benn copain, mu ne ko kooku door na xawma ñaata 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 zone yoo xam ni dañuy uti liggéey, door na door bu metti. Moom mu ne gendarme la te Ousmane Diakhaté la tudd, numéro téléphone am 77 405 46. Mu ne dafa service fii Kolda, Diaobé, Vélingara ba brigade gendarmerie Ngor. Mu ne nekk na foofu quoi. Moom noonu lay présenté nit ñi, moom gendarme la. Waaw, doorkat bu mag la, parce que gars yi woo nañu ma, ñu ne ma kooku yàgg na door nit ñi quoi. Waaw, na gars yi def très attention kooku noonu wala ñu arrêté ko. Dafa ma jaaxal mooy soo ko joxee xaalis rek dafa lay bloqué sur le sang, supprimer sa numéro quoi, supprimer sa numéro quoi. Dafa lay bloqué, supprimer sa numéro. Boo ko xasee jox xaalis rek dafa lay bloqué sur le sang.
Bon, woo naa ko, mais boobu disponible moom kiiwul quoi, moom parce que dafa ne certificat de travail moom am mënu ko wuti te xaw ma quarantaine xaw ma lan. Léegi wutal ma keneen, wutal ma keneen foofu rek, même bu dee kii na. Après boo paree nga ñëw. Léegi wutal ma foofu keneen, nga envoyé numéro, ma woo ko. Léegi da ngay wax ak moom bu pare, après ma woo ko, wax expliqué ko ba pare. Am na kenn ku fa nekk, wax la ak moom, ma jël kooku rek.